Bienvenue dans votre chaîne YouTube Top Info TV Sénégal.
Baaraam buñ talal ab joxoñ la, xam ngeen loolu. Wante juróomi baaraam yuñ talal kuy rom yelwaan la. Suñu njiit yaa ñu dajale fii, ndax xam ngeen lu tax? Du tus.
Mbas mile di Covid 19 gàllankoor koom-koom gi, njiiti réew mi Macky Sall génne ci lu tollook 1000 milliards, jëndee ko ay toni ceeb ngir jébbal ko askan wi ngir lépp jaar ci yoon. Nag président Macky Sall xamle woon ne ab comité de pilotage lay taxawal buy saytu liggéey bi ngir mu mën a yëkk ci ñu ko yeeyoo, waaye loolee dafa tardé ba tax gorom bii di Mansour Faye la dénk liggéey bi. Ngóor si nga xam ne ñu ngi koy toppee ay milliards, li tey xelu askan wi, waaye nag ñoo yeey ndax damaguñu fenn. Ngóor ci commencé woon ay tànk bukki, ab marché de transport bu toll ci ay milliards la jox benn entreprise, donte le génn na di ko leeral, waaye loolee moom yeeyut kenn ndax Mansour Faye li mu wax leerut. Loolu la askan wi wax. Lii yëpp nag président Macky Sall moo ko yóbbee boppam.
Gravité de l'heure commandé na mu gën a fësal loolu, waaye premier sortie dañ ko gis mu mel ni ku nekk ci campagne électorale aussi, di def revue de troupe, di xool ay tonne ceeb, di dox moom kese, ñu mettre ko en exergue. Donc loolu jox xeex bi aussi beneen cachet, mel ni ñun dañoo nekk ci jamonoy famine wala jamonoy insécurité alimentaire boo xamante ni toll nañ ci muy wane noonu daal ne am na butin de guerre xaw ma wala nan lañ koy tuddee boo xamante ni ñëw na, alors que ci.
Jamono jile kon Sénégal coow li mujjee soppeeku coowal ceeb, ñu fàtte sax li nga xam ne moo di Covid 19 bi. Lii lépp kon nag askan wi commencé sarxolle di gërëm ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi, te fàtte nañ ne liñ leen di jox seen alal la.
Ñun nag, ñun askan wi nga xam ne amuñu kaddu, amuñu fayda, ñuy fecc ak di woy jagleel ko ndimbal lii coo ñoo ñàkk fayda.